Ko un an ci kaso bi, toppoon ko ci benn dossier moom ak Tahirou Sarr. Yàlla suñ borom def setal ko foofu. Tey mu ñëwaat, ñu toppaat ko ci beneen dossier boo xam ne dossier ministre de la Justice Yacine Fall. Téléphone yi, Yàlla dimbali ñu ba loolu set. Tey ñu war a xaar Cour suprême lan lay wax, daf ñuy libérer Farba Ngom wala lan la ñuy wax ci Farba Ngom. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu libérer Farba Ngom mu ñibbi këram.
Yaakaar tey Cour suprême dàqal mbir yi mu jeex.
Waaw, mais am naa ci yaakaar parce que dama ne réew mi ñëpp a ko bokk. Réew mi benn réew la, réew mi kenn moomu ko, parce que dëgg rek moo am solo. Parce que bu ñu demee ba jigéen nga xam ne tey moo ñu jur, am njaboot, jur njaboot ju bëri, ministre de la Justice tey li mu teg ci kaw Farba Ngom, par la force da koy gis. Dama ne ministre de la Justice Yacine Fall, li mu teg ci kaw Farba Ngom da koy gis ba ci biir njabootam, parce que Farba am na njaboot. Korog Farba nee na ko assemblée kaamin laayer, mais boo doon góor, billaay fii doo fi toog, mais li nga doon jigéen moo tax. Waaye bàyyi naa lépp ak Yàlla. Comme Yacine Fall, yow yaa sañ a taxaw def point de presse, mu jaral la nga ne Farba Ngom feebarul, waaye dee ak feebar sorante nañ. Yàllaa yer dee, mi ngi sant Yàlla te tey la gën a santaat Yàlla. Kon boobu rek Yacine Fall waroon na jël dossier boobu noonu baare ko. Terewul ba tey Farba Ngom, Yàlla may ko jàmm, may ko wér gu yaram. Di wax ne Yacine Fall moom mënul xeex ak Farba Ngom, patron Ousmane Sonko mënul xeex ak Farba Ngom, parce que Ousmane Sonko moo ñëw ba añam ne Farba Ngom bii mooy sa dernière campagne. Li ma leen wax, depuis bi ñuy dalee sosal Farba Ngom ba tey, amul benn vérité boo xam ne nii Ousmane Sonko am na ko ci kaw Farba Ngom. Ousmane Sonko lépp lu mu doon tuumaal Farba Ngom, tey Yàlla atte na ko ak Farba Ngom. Moo romb añam fekk ñu fa ñu toog saalu Farba Ngom nekk pleine campagne, mu ne damay génn, Farba ne ma bul génn, jaru ko, bàyyi leen ko mu romb. Mu ne am na benn kilifa boo xam ne yer na camion fourgonnette fii la yer, jël alal ji di ko pasar pasaree. Am na koo xam ne tey mi ngi jël terrain yi di ko pasar pasaree. Lépp luy foncier Sénégal mi ngi koy pasar pasaree, jaarul yoon. Ousmane Sonko li mu wax ci kaw Farba Ngom te moom xeexam ak Farba Ngom, Ousmane Sonko jeexagul. Bu mu jàpp ne Farba Ngom pare na ci moom, déedéet. Barki Serigne Touba, Yàlla da leen atte te na xam ne Farba, Yàlla dafa ànd ak moom te Yàlla da ko sàmm. Lépp loo xam ne tuumaloon na ko Farba Ngom Ousmane Sonko, parce que man damay live, mais su ma ñëwee sama live, ñu bëri dañuy yëg commencement bi ñu jàppee Farba, man leen Farba doo leen fekk dara ci moom, lépp loo leen tuumal Farba Ngom doo leen ci am dëgg. Mais live yi tey mujj gi bi ma demee ba Yàlla may ma dëgg ci Farba Ngom, ñu bëri dañuy yëg di ñu baalu ax gaynde. Man de am na Farba, amel naa ko ax balaa may dee. Man de Farba bëggoon naa jokkoo ak moom, man de maa ngi baalu Farba Ngom ak, parce que ñun kenn moo ñu réeral, mooy Ousmane Sonko, moo ñu waxoon Farba Ngom nangam ak nangam ak nangam. Mais Ousmane Sonko ëppalul dara Farba Ngom ci réew mi. Même na nekk premier ministre, na nekk promoteur, bu ko neexee promoteur nañ ko jox, jël jël def ko ci turam. Ousmane Sonko mënu la wax a wax ba moom njabootam ba waa Pastef yëpp boo leen boolee mënuñu gën Farba Ngom, mënuñu ëppale Farba Ngom dara ci réew mi. Farba Ngom fii la juddoo, baayam juddoo fii, mu màggee fii, lim am def na ko Fuuta. Te tey képp ku dem añam sa yaram day daw. Dama ne Ousmane Sonko, Yàlla du ko, Yàlla ak Yàlla da koy atte ak Farba Ngom te baaluñu ko de. Barke salaati faate, man baalu ma ko képp kuy patriote. Lépp lu waaye mës a wax ci Farba Ngom lu ñaaw, baalu ma ko. Li ma ciy dolli mooy nañ ñaan rek le honorable député Farba Ngom, ñi ngi ñaan justice def liggéeyam, libéré ñu ko ngir Yàlla, tey ñi ànd ak moom ñibbeeg moom ci njabootam. Li ma leen di yokkal mooy loi bi ñu bëgg a voté nii, assemblée bi ñu bëgg a voté nii, loolu mënul ne. Ousmane Sonko bokkul ay nit dee. Xanaa bii paa bu bokkee day warax ñit ñi.
Rëy na de.
Non, day warax ñit ñi laa la wax, nga ne ma rëy na. Dama ne Ousmane Sonko ba pare soxlawul réew mi. Li mu bëgg tey mooy bu bokkee ay Mimi Touré, Abdourahmane, ñooñu nga xam ne ay noonam lañ tey, ñooñu la bëgg a jàpp tëjaat leen ci kaso bi. Mais Ousmane Sonko réew mi ñoru ko, Ousmane Sonko Sénégal ñoru ko. Lan la Ousmane Sonko liggéeyee Sénégalais yi 2 ans bi mu toogee ba tey? Ousmane Sonko suñu kérosène mi mu jël di voyage yi aller retour, lan la ñu andil? Dem nañ ba Moodu Moodu yi tey ñëw naan dañuy cotiser diaspora bon. Ana Moodu Moodu yi niñ cotiser? Réew mi duñ ko bàyyi ak Ousmane Sonko, suñu bakkan lañ ci teg. Patriote yi yàq nañu réew mi, Pastef yàq nañu réew mi, kenn xameetul kuy baay, kenn xameetul kuy yaay, kenn xameetul kuy mag. Te naa leen xamal, incha Allah rabbi, Ousmane Sonko du bokk, parce que tey dara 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 taxul ñuy dem voter loi bi. Député Pastef dara taxul ñuy voter loi bi pour toroxal le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Xanaa yow balaa ngay wax bokk nga xaar ba 3 ans sax wala 4 ans sax.
Mais yow liggéey 2 ans, waxaguñu nga ñuy wax waxi 2029. Ousmane, xanaa ñun dëkkuñu dëkk bi? War Ousmane Sonko moo ñu ëppale ci réew mi. War Ousmane Sonko moo gën suñuy ndey, moo gën suñuy baay. Mënul ne. Jërëjëf.
Grand Ablaye, ñu jël intervention Ablaye, juste Ablaye Ndiaye, ñu dem.
Non. Voilà, ñu continuer. Actuellement ñu ngi ak Abdoulaye Ndiaye, yor communication Farba. Abdoulaye Ndiaye, nuyu nañ.
Ñu ngi leen nuyu, leen saar baax, di nuyu internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp, di leen ñaan Yàlla jàmm, di nuyu Sénégalais ak Sénégalais ne ci biir Sénégal yëpp, di leen ñaan Yàlla jàmm, di wax ne tey jii ñu ngi ci Cour suprême di xaar décision boo xam ne moom la Cour suprême war a addu ci dossier Farba Ngom ak dossier Pape Malick Ndour.
Procédure bi bëri woon na ay remontées, ay aussi li nga xamante ne ay surprise par rapport ak bu ñu jógee ci pôle judiciaire, collège d'instruction bi mayoon nañu Farba liberté, cour d'appel, ba tey ñu ñëw ci Cour suprême, mu doon un jour décisif. Noo jàngatee cette procédure, surtout le cas de Farba Ngom?
Waaw, mais xamuñu ne homme de droit lañ. Farba, il reste constant. Daf ne woon dossier bëggul sax melentaan faatu ci. Tey gis ngeen buntu Cour suprême, ku li fëggu toll ne Farba Ngom, li mu am ci base politique, ñu koy taxaw, mais daf ne bu kenn dem justice, parce que moom du teg pression justice su Sénégal, parce que dafa gëm droit. Léegi nag gëm droit gi mu tax gëm droit moo tax gis ngeen ne bi mu demee ne moom buñ ko yóbboo audition sur le fond de dossier, dëgg leer. Biñ ko yóbboo audition sur le fond de dossier, yéen ñëpp xam ngeen li fa xew. Maanaam magistrat de siège bi ko tegoon mandat, biñ ko bi ko defoon mandat de dépôt, magistrat de siège boobu def na nañ lever mandat de dépôt bi, may ko liberté provisoire, parce que kii contestation sérieuse la def. Donte li mu def contestation du deniers publics, ñoom deniers publics lañ doon wóoloo. Deniers publics bi, Tahirou Sarr mi ko mi mu duggoon ci comptam, moom ñibbi na, parce que lim teg ci taabal ji daal leer nañ. Farba Ngom bi nga xam ne mook Tahirou Sarr deniers privé la, wax dëgg Yàlla, kooku moom kenn wootu ko tey ci biir kaso bi, nañ ko may liberté provisoire sur contrôle judiciaire. Parquet def appel. Le lendemain, Yacine Fall def conférence de presse, ñu def dafa def ay appel ci dossier financier bi. Ndekete ay affaire téléphone la ñuy wax. Affaire téléphone nag féete na ginnaaw, parce que wax dëgg Yàlla annulé nañ ko procédure, parce que dafa am vice de forme.
Ablaye, procès boobu loolu annulé nañ ko, mu ngi les deux téléphones, mais foofu noonu ndax mënuñu wax ne Farba aussi moo ko maye Farba?
Non, man loolu yooyu du ma si duggaat, parce que damay ñëw rek ci lu juge bi li ñu amal important tey, parce que Farba du détenu, dugal dara ci biir kaso bi. Ki dugal, ki def fi def faute bi, dugal ko ci biir kaso bi, ma nga ci biir kaso bi tëdd, mooy la garde la. Loolu jàll na, féete na côté, parce que annulé lañ ko parce que dafa am vice de forme. Deuxième fois biñ ñoom ci lañ defoon appel, bi ñu demee cour en cassation, bi ñu demee chambre d'accusation. Xam nga li tax nga xam ne ci émotion la ñuy agir mooy dañ dem chambre d'accusation, Farba ñu woo ko assemblée. Bi ñu ko woo assemblée, mu ñëw def li ko yoon may, taxaw assemblée défendre boppam. La lendemain fajar lañ def pourvoi en cassation, mu muñ ko parce que dañ koy tardé la 3 mois. Mais malheureusement tey jii bi ñëwee ba Cour suprême, li chambre d'accusation wax mooy dañ ne kii ñun deniers privé lañ, deniers public lañ ñuy xoolloo, te fii deniers privé lañ fi gis. Te malgré ki dekkoon deniers public moom rendre compte na ba dem. Léegi ki nga xam ne deniers privé la, moom lan la fiy def?